Salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu, mbokk ñu ngi leen di ziar, wax ñaan leen jàmm bi ATV. Tey la lundi 17 mars 2025, ñëw ci xibaar yi. Immigration irrégulière lañ koy doore. Ñu ne nag lu mat 36 personnes yoo xam ne interpellé nañ leen fële ca Maboudine, nekk ca Petite Côte, maanaam ci boori Mbour. Ñu ne daal brigade gendarmerie bu Joal daal jàpp na lu toll ci 36 personnes yoo xamante ni si daal dañ doon jéem a dem, ñu interpellé leen daal. Nga xam ne si daal mbirum dem Espagne mi gën di woy ci Sénégal. Mbirum immigration irrégulière la ñuy waxtaanee. Ñu ne daal la maire de Dionewar, Lassana Sarr nag, ak six personnes yoo xam ne si sax defeere nañ leen. Ñoom nag li ñu leen di toppee mooy mbirum association malfaiteur, trafic des migrants, escroquerie. Loolu daal la ñu leen di toppee daal. Ñu ne daal moom maire bi di maire Dionewar, Lassana Sarr daal, ak juróom benn nit yoo xam ne si daal defee nañ leen. Am tey jii ci altine ji ci lañ leen waroon a atte mbirum association malfaiteur, trafic des migrants, escroquerie li ñu di topp. Coowal port des voiles ba léegi jeexagu ci Sénégal daal. Ñu ne daal collège Saint-Gabriel de Thiès, ñu ne daal dàq nañ maanaam élèves yu bare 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 daal yoo xamante ni si daal dañoo maanaam dañoo muur woon daal li ñuy tuddee voile. Ñu ne daal ñi nga xamante ni si nag ñooy directeur boobule école nag, tey jii ci altine gi la ñu def loolu daal. Ñoom daal nee nañ li ko waral rek mooy ñoom lu jëm ci wàllum muuru bi daal nañ koy defee dafa ëpp lool. Nii daal lañ koo xam ne daal mu ne daal day dem ba nga xam ne day làq sax seeni blouse. Nii daal lañ ko xam ne daal moo tax daal ba ñu ñëwee tey jii ñu ne leen du ngeen dugg ci école bi. Te xam ngeen ne fan yi, weer yi ci ginnaaw, coow loolu amoon na ci ba Ousmane Sonko génnoon ci am wax jum ca waxoon. Tey jii nag fële ca Saint-Gabriel de Thiès daal am na élèves yu bare bare bari yuñ fa dàq, maanaam élèves yu jigéen yu bari yuñ fa dàq daal. Te lu ko waral rek mooy mbirum voile, maanaam muuru daal. Ñoom daal la ñu xam ne rek mooy li ñuy muur dafa ëpp ba day làq seeni blouse. Nii daal lañ ko xam ne. Wàllum migration circulaire la ñuy waxtaanee daal. Ñu ne daal première groupe bi dem nañ démb, maanaam mbay mi nga xam ne woote woon nañ ko fële ca diwaanu Espagne nag. Ñu ne 17 nag dem nañ démb ci dimanche gi nag. Ñu ne ñi nga xamante ne ci nag war nañoo demaat, mi ngi war a nekk ci mois d'avril bi nga xam ne ci lañ jëm daal, ci lañ war a demaat. Ki nga xamante ne ci nag moo jiite programme bi, moom nag mi ngi xam ne daal lii dañ ko gën a yaatal daal, bu ko defee daal ñu mën a am yeneen, maanaam yeneen réew ñu am yeneen relation yoo xamante ne si danañ ko mën di wóyal, bu ko defee doomi Sénégal yi di fa mën di dem. Dañuy dem fële ca Goudiry. Ñu ne daal changement climatique daal bu doy waar moo fa am. Ñu ne taw bu baree baree bari ba te yàgg moo fa am démb. Ñu ne nag Goudiry mi ngi nekk ci Tamba, région de Tambacounda daal. Démb ci ngoon ci dimanche gi daal, 16 mars, taw bu méttee métti daal moo fa am daal, ba ñu bari jàpp ne nawet bi tàmbali na. Waaye ñii di waa météo daal xam nañ ne nawet bi tàmbalee gut li daal waa météo xam. Mbirum tabac, boisson alcoolisée moom la ñu waxtaanee. Ñu ne le gouvernement du Sénégal nag, maanaam lu jëm ci mbirum tabac, bu ñu ko xamul nag mooy lu jëm ci wàllum cigarette ak lu jëm ci wàllum sàngara ak yu demee noonu daal. Ñi nga xamante ni sax ñooy gouvernement bu Sénégal nag yokku daan taxe yi daal. Bu ko defee daal ñoom lañ ca jublu rek mooy ñi nga xamante ne si ñoo nga ca mbir moomu daal ñu mën caa découragé wu daal. Moo tax daal ñu ne daal gouvernement bu Sénégal daal yokk na taxe yi bu baax a baax a baax daal, bu ko defee daal ñay jëfandikoo lu mel noonu daal ñu mën caa dellu ginnaaw. Pokola, lutteur de l'écurie Ama Baldé, condamné à 6 mois de prison, dont un mois ferme par le tribunal de Pikine. Il devra également payer une amende de 100 000 francs pour outrage à agent de la force publique à Pikine Technopole. Pokola nag xam ngeen ne mbër la nag, mi ngi bokk ci écurie Ama Baldé, écurie Falaye Baldé. Moom nag tëj lañ ko no atte, tëj nañ ko lu mat 6 mois de prison yoo xamante ni si daal un mois lañ ko, un mois lay tëdd. 6 mois yoo xam ne dañ ko daan ba pare un mois ferme yoo lay tëdd. Ñu def loolu nag ñooy tribunal Pikine. Ba pare nag amende nañ ko 100 000 francs yoo xam ne si daal mbirum outrage lañ koy toppee, koo xam ne si daal agent police boo xamante ni si daal maanaam la muy def rek mooy aar askan bi, nga dem dal ci kawam daal, lu mel noonu daal lañ koy toppee ba daal amande nañ ko 100 000 francs topp di ko toppee mbirum outrage. Ba pare nag moom mi war naa tëdd un mois yoo xam ne ci 6 mois ya, 6 mois yoo xam ne un mois lay tëdd daal. Noonu daal La ko waa 221 xam ne daal am na daal ngeen bàyyi xel ne koor gi moo ñu xaw a jàpp yenn saa yi. Ñu ngi leen di jaajëfal nag. Bu ci kanamee tuuti dañu ñëw ci yeneen xibaar ci Guyaar Sarr TV. Ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te partage. Salaam.